الحمد لله الذي يجازي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokk yi tedd yi nuy seetaan, seen mbokku taalibe Alioune Badara Mbengue ànd ak Bichri TV ñoo leen bëgg a indil tuuti ci waxtaane jëmm ji nga xam ni dafay bàyyi lool bépp taalibe mën na ca nekk ab géwalam. Xanaa bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek, ñaanal suñu sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar, suñu borom yàggal ko suñu kanam, ak suñu buntu ci yoon wi Cheikh Muntaxa Mbakke, ak njabootu Xaadimul Mustafa, ak njabootu Maam Serigne Fall, ñoom ñëpp suñu borom yàggal leen fii suñu kanam, ak bépp njiitu tariixa bu nekk Sénégal ak bitim réew. Kon dañ bëgg a tàmbali rek, amoon luñ gëstu loo xam ni dañ ko bëgg ànd ak yéen ci ku tedd ki. Xam-xam bi nag nekku fi, waaye xanaa rek li ñu gëstu woon lañ bëgg a ànd ak yéen, yaakaar ni da ngeen ci bég boo leen ko seetaanee, incha Allah. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dañ wax ni mi ngi gane àdduna ci atum 1270 ca Mbàkke Bawol, mu doonoon atum 1853, ca diggante ñaari waajuram ya, Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak Soxna Mariama Bousso Jaara. Mbàkke Bawol aussi la gane àdduna, moo ko waxal boppam, moo waxoon sëñ Mbàkke Bousso ni ko Mbàkke Bawol moo ma gënal ci dëkk yi ginnaaw Touba ngir ñetti mbir. Bu njëkk bi falaa gane àdduna, ñaareel bi falaa njëkk a liggéeyale Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ñetteel bi fala Cheikh Umar Foutiyou Tall radiyallahu anhu ñëwoon di ma xeeñtu. Xanaa kon bala ñoo yegg rek ñu wax tuuti ci ñëwuk radiyallahu anhu Cheikh Umar Foutiyou Tall gi Mbàkke Bawol. Cheikh Umar Foutiyou Tall kon dafa nekkoon góor Yàlla bu yéeme. Bis ba mu ganee àdduna dafa dombe woon ak bis bi njëkk ci weeru koor. Bis boobee da koo woor, bu ko ndey ja daa nàmpal du nangoo nàmp ba ba ndogu jotee lay sog a nangoo nàmp. Noonu la jàppoo weeru koor wa ba ci moom lañ daan xamee ndax dogu jot na wala déet, ndax bu nàmpee rek ñu ne ah kon ndogu jot na, jóg leen ñu ndogu. Bu nee Cheikh Omar Foutiyou Tall kon xel yépp aussi day dem ci keroog ba muy suturaal magam ja, ndax ñu ko doon wattuloo tool ba mu tëdd fay nelaw, mag ñee di ko dàq ngir ni da koy dóor, ca lay daw ba ca dex ga. Noonu mu doon dawee ci suuf si, mu koy dawee ca kaw ndox ma ba jàll ci geneen wàllu dex ga, muy lu yéeme. Kon bu ñu nee Cheikh Omar Foutiyou Tall, xel yépp day dem ci turam moom adoton, ndax dafa wax ni turam yi Omar, xayin gi mooy 70 at yi may dund, miim gi mooy 40 sëriñ yi may aw seeni loxo, raa gi mooy 200 téere yi may wattu ci alxuraan jiitu ci. Kon bu nee Cheikh Omar Foutiyou Tall, xel yépp day nekk ci borom xare ya. 83 xare la woon, 30 yépp xaswat la, mooy xare yoo xam ne daf cee bokkal boppam. Bu nee Cheikh Omar Foutiyou Tall kon xel yépp day dem ca borom baaraami kënu ya. Nii rek la daan def sox yi di génn. Kon kooku du woon xale. Ñaan suñu borom taaf ci barkeem. Jëmm jooju moo gëstu woon laaj suñu borom ne ko ndax mooy borom jamono wala déet. Suñu borom ne ko borom jamono bàkkata lay feeñe. Mu jàpp ni bàkkata dem ca aaya alxuraan ba Ali Imran, jàpp ni kon Màkka la, mu taxoon mu dem Màkka. Bi mu demee Màkka, suñ borom ni ko bàkkata ga ca xar ba laa la wax, muy Mbàkke Bawol. Bi mu delsee ñëw Mbàkke, ñëw ba foofu ñuy wax guy fukki sër, fa la toog daal di yónnee ci magi Mbàkke ne dama leen bëgg a gane si, kon wutal leen ma fu ma dal. Biñ ko wutalee fu mu dal, dafa toog daal ni du kër gi lañ ma wonoon.
Muy la ko suñ borom wonoon foofee fa Mbàkke, fa Màkka. Mu ni kon du kër gi lañ ma wonoon, nañ ma wutal geneen kër. Ñu yóbbu ko ci kër ku ñuy wax maam Mamadou Seck. Foofee la ñuy wax kër ñangeen ca Mbàkke. Foofee lañ ko dalal. Ndeysaan, dañ ni sax bis boobu def wane na fa ay kiimaan yu bëri. Bokk na ci amoon na ku takkoon benn aqiqa, benn jaaro xaqiqa. Mu xool ko daal ni: "Ah, ñii daal xam naa ni bëgg nañu, waaye ba tey xam-xam bi des na, ndax li ko yonent bi ko tëdd ki daan def. Waaye xam naa la jaaro ba rafetoon, yéeme lool moo tax." Am na ku ñuy wax Soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke moo doonoon waajuru Soxna Sekk mi waajuru sëñ Moussa Ka. Dafa tukki woon ñëw fekk bi sëñ bi bi ñuy dalal Cheikh Omar Foutiyou Tall, dañoo génne woon xale yi ak jigéen ña. Kooku moo dugg si kër gi, mu gis mu takk benn tànk, benn lam, lamu lam ci tànk bi, la mu xaalis yooyu jigéen ñi daan takk bu yàgg. Mu daan ni: "Ah, ñii daal ba tey seen xam-xam bi des na, waaye dinaa leen dimbali." Kër googu la toog ba suñ borom feeñu ko ni ko nag ci at mii ñu nekk, ci dëkk bii ñu nekk, ci kër gii ñu nekk, fi la borom jamono di feeñe. Kon wóor na ni sëñ Touba kon Mbàkke Bawal la feeñe. Cheikh Omar Foutiyou Tall kon daal di fay dénkaane moom tamit, ndeysaan, dénkaane yu rafet ya pour bu sëñ Touba feeñee ñu yeggale ko dénkaane yooyee. Sëñ Touba aussi ay waajuram ñoo ko yar, ñoo ko yar ba ab diir ñu joxoon ko maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe. Biñ ko koy jox booba sëñ Touba dafa nekk ndaw, tolloogul ci dal alxuraan, waaye mi ngi doon wane ay yu yéeme yoo xam ni ña xamul woon dañoo yaakaaroon ni ku tedd ki dafa wéradi, wéradi bopp. Waaye booba lam doon feeñal la ci kenn xamu ko. Ci la sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe ni kon indil leen ma ko, bu ma ko wonee alxuraan ba mokkal ko dey, ma xam ni dara jotu ko, bu ko mokkaloon ñu jóg ci faje ko. Ci lañ ko yët sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe mu jàngal ko. Yor na ko ab diir sax avant muy dal alxuraan. Moo ko dalal alxuraan, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal alxuraan, wattu alxuraan, di bind kaamil. Nee na bi Cheikh Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna, booba maa ngi bind sama kaamil bu njëkk. Booba na ma doon bindee kaamil bi, dafa daan bind, day tàmbali, nee na bind naa Faatiya, bind Baqara, bind ba may bind Ali Imran, ba yegsi ci wa amma lazina byadat wujuhuhum fa fii rahmatillahi hum fiha xaalidun. Nee na foofee laa yem ci xaaj bu kaw ba. Xaaju suuf ba maa nga yemoon ci suuratu Furxaan. Suuratu Furxaan laa yem, asxaabul jannati yawma idin xayru mustaxaran wa axsanu maxiilan. Nee na foofee laa yem, fekk sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe ba ma yemee foofu, foofu la ci la génn àdduna. Booba mokkal gu mokkal alxuraan ak dafay bëgg a bind ci xaaju kaw ba aw xët, bu ko defee le temps que loolu di wow, mu ñëw ci xaaju suuf bi bind ci. Noonu la doon binde kaamil ba. Kaamil boobee kon bi mu ko yeggalee ci ay loxo waajur la ko yeggale. Bi mu ko yeggale aussi, Maam Mor Anta Sali daf ni ko kon da ngay dem Saalum nga wut, nga wecc ko ko lu mën a ñëw ci kër gi. Booba jamono neexewul nii. Mu dem Saalum, ndeysaan, yem ci ak góor, góor gi ni ko: "Ah, yow de sa gànjar gi damaa xamul ndax li ma yor ab dongo dina ko bëgg wala déet." Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko aw nag. Mu ne ko: "Ah, aw nag de dana yéeme lool lu ko yóbbu kër ga." Am na ko nekkoon ci jataay ba ne ko: "Boo leen d'accord yéen ñaar dey, boo leen demee ba juboo, foo bëgg mën naa la ko faa yóbbul." Ñu daal di juboo, ñu indil ko nag wi. Booba sëñ Tuubaa ay waajuram ñu ngi Xuru Mbàkke, ñu indi ko foofee ci ay kër waajuram. Góor googu ko indi woon, ndeysaan, sëñ Tuubaa Yàlla def mu màgg fi, dem fi ci géej gi, ñëw dem Mauritanie, ñëw Ceyeen, ñëw Njaaréem. Njaaréem googee la ko góor googu ko womataloon nag wa fekk. Bi mu ko fa fekkee, ndeysaan, xam naa nit ña bari woon nañ, muy bëgg a buuxante pour ñëw seet si sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dañu ko: "Jarul ngay buuxante, ndax nawa fàttewuma ko." Mu daal ni subhanallah, daal di sukk. Mu ne leen: "Danaa leen wax li tax ma ne ko nag wa fàttewuma ko. Daane ma bindee sama kaamil bu njëkk, Maam Mor Anta Sali daf ne ma yóbbu ko doxantul boori Saalum, nga wecc ko ko lu mën a ñëw ci kër gi. Ba ma demee ba wax ak nit Kooku ñu jubboo, mu jox ma aw nag, nag woo moom muy ma ko womataloon, ma ñëw mu indil ma ko fii. Waaye daf ni ma woon bala ma koo womat danga may gàddul ñett. Mu ne ko ñett yooyu yan la? Mu ne ko danga may gàddul gudd fan lool, danga may gàddul barke bu kawe, danga may gàddul faatu dem àjjana. Sëñ Tuubaa ne ko gàddul naa la ko. Ca booba 12 ans la am ci Zahir. Kon ñu xam ne rek maanaam suñ borom mooy ngemb mbiram, mooy ngemb mbërëm, mooy def ci jaamam lu ko neex. Léegi wax na ni aussi sëñ Mouhamadou Bousso jàngal na ko, mu doonoon waajuru sëñ Mbàkke Bousso, doonoon magu Maam Jaara Bousso ndeyam. Wax na ni aussi sëñ Samba Tukulëër Ka jàngal na ko. Sëñ Samba Tukulëër Ka moo ko jàngal, wax na ni téere xam-xam yu njëkk yi, muy Laqdari yu Risaala ak yeneen ak yeneen. Maanaam nga xam ni sëñ Tuubaa ku yéeme la rek. Moo di bi ko sëñ Samba Tukulëër Ka di jàngal, am na keneen ku mu fa doon jàngandool ku ñuy wax sëñ Afe Muudu Maxtaar Ñang. Wax na ni sëñ Samba Tukulëër Ka daf leen daan wax naan bu leen fekk Ahmadu Mbàkke ci garab keppaar gee muy jànge, ndax du seen moroom. Wax ni ñun ñii di ko jàngal sax du suñu moroom. Loola nag ma nga amee woon Ñooro, ñu koy wax foofu ci Saalum. Saalum la fa yóbbu woon Maam Mor Anta Sali ak yeneen góor yàlla yi, moo di Maba Jaxu Ba. Dafa doon jihaad, tàmbali jihaatam ci année 1861. Noot Saalum ki buur ya fa newoon ba yegg ci dexu Gàmbi gi. Jamono yooyu aussi ci lañ gis ni Makoddu tubaab bi bu ndoxataloon na ko, mu daal di daw génn exil dem ci Maba. Ñu teg ci ab diir Lat Joor, tubaab bi bu ndoxatal ko, ma joojo moom it gañe ko, mu daal di daw ca Maba ngir wuti ndimbal. Ci jamono yooyu ci la Lat Joor, ci la Maba di gën a ab xarem di gën a am doole. Mu ni kon day ñëw Kajoor. Bi mu ñëw Kajoor, dafa njëkk a ñëw sañ dal Mbàkke, indi xare bi ñu nekk Mbàkke Bawol. Loolu 1864 la. Foofee la toog fi Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol nekk aussi le théâtre des opérations, loo xam ni maanaam dafa ñëw muy jihaad ju yéeme joo xam ni bëri woon na ay critique ndax violence bi mu àndaloon. Dañoo ñëw xarem bi di piller tool ya. Am na benn rakku Maam Mor Anta Sali bu ñuy wax Abdou Xaadar Mbàkke, ca lañ ko boome woon. Bis ban ko boomee, waajuram ba sëñ Balla daf ni du dem xooli ko, daal ni boo leen demee rek na ngeen ko defar denc ko. Loolu tax na ba Maam Balla dafa mujj woon toxu dem Saalum. Loolu tax moom mu génn Mbàkke demoon Saalum. Foofu ndeysaan aussi ci la am suñ benn rakku sëñ Tuubaa bu ñuy wax Soxna Faati, 9 ans la amoon, ñu enlevé ko. Donc moo tax xare Maba boobu dafa bëri woon ay critiques yu yéeme yoo xam ni maam liñ ci boole woon dañu woon lii du jihaad kese. Moo taxoon mu bëri ñu ko doon critiquer. Foo fekkoon la toll di def ay raid, di songu Kajoor, noot Kajoor. Noot Kajoor aussi, maanaam waa Kajoor aussi bi mu leen wooyee, ñu bëri tàng, ñu bëri ñëw wuy si, ñu bëri sax dañ koo contrôle ba mu des benn cousin Lat Joor moo nekkoon buuru Kokki. Moom moo ñëw ànd ak, parce que la fa Lat Joor nekkoon aussi la wax na ni moo tax maanaam waa Kajoor di ko critiquer, waa Bawol di ko critiquer. Mu jóge fa ndeysaan moom it songu dëkkam fa mu juddoo di Jolof. Jolof googu la dem nag, daa di woo almami bu Fuuta Tooro, daa di ne ko da ngay ñëw ànd ak man. Daa di woo benn buuru naar bu nekkoon région bu Trarza foofu ci Mauritanie, ne ko dama bëgg ñu former benn coalition bu dëgër songu tubaab bi. Waaye boobu tubaab bi neexul a xeexal, am na doole ci arme yu mu yor, ñi yoruñu ko woon. Ba seen pexe foosee, ca la tubaab bi daa di détrôner buuru almami boobu, almami Fuuta Tooro boobu, mu détrôner ko, détrôner kooku nekkoon Trarza, mooy buuru mauritanien boobu. Maba daa di jóg moom, daa di daw dellu Saalum. Looloo tax muy bi muy dem nag ci la yóbbaale góor yàlla yooyu nga xam ne daf leen a forcé woon dugal leen ci jihaad ji. Donc bi ñu demee Saalum aussi ndeysaan, dañoo toog ba ci yàgg, ab diir lañ fa toog rek, Maam Jaara Buso génn àdduna.
Ndeysaan, ñu toog fa ab diir ba le 18 juillet 1867 ca la Maba Jaxu Ba daanu foofee fa Som. Ndeysaan, ñëm yóbboon ñooñu aussi daa di dellu, ku ci nekk daa di seet fa ngay dellu. Ci la Maam Mor Anta Sali ñibbisiwaat nekk Xuru Mbàkke. Sëñ Mouhamadou Bousso, sëñ Bousso dellu Gede. Sëñ Sàmba Tukulëër Ka mi nga xam ni foofeel fa la jàngale woon sëñ Touba, moom daal di ñëw Tiwaawan. Ba tey ji ma nga tëdd Njaasaan, ndax aussi ku ne xam na ni waa xaadir la woon. Rakkam Maaska moom dafa demoon Gàmbi. Sëñ Afe Mudu Maxtaar Ñang sañc Afek Saalum ga. Ndeysaan, léegi nag Lat Joor daal di ñëw ànd ak xare boobu dellu Kajoor, dal ci kaw maa joojo, daa di nekk léegi Dammel Kajoor, boole ci teeñu Bawol. Moom dafa cumulé woon ñaari trône yooyu boole leen. Ci la yóbbaale woon nag sëñ Xaalima Jaxate Kala mu koy atteel. Léegi bi ñu toogee ba atum bi Lat Joor ñëwee ba dal ci ñooñu, dafa wax ni moom kon dootul dëkk ay Mbul ak Sugeer, nga xam ni foofu ay dëkku ceddo la. Mu ni day dem dëkk dëkku maamam bu ñuy wax kër Amadou Yella, ndax lii mi ngi am ci en 1869. Kër Amadou Yella googu foofu la dëkk, maanaam foofu la defoon capitalam. Foofee la toog ndeysaan ba atum 1872 ci la woo Momar Anta Saly ni ko na ñëw di ko booleel ci ñuy atte. Ci la ko indee foofee mu koy atteel. Bi Maam Mor ñëwee def ni ko du ma bokk ak yow fu nu dëkk, ndax damay jàngale ca damay bay. Mu ne ko kon da ngay seet foo bëgg a dëkk nga dëkk fa. Maam Mor dem ci dëkk bu ñuy wax Pataar. Pataar googee fa la Maam Mor Anta Sali daloon. Biñ toogee Pataar tuuti ci la sëñ Ndam Abdourahmane Lo jóge Ngiig Faal. Daale Ngiig la doon jànge, moom ak suñu maam El Hadj Malick Sy fa la doon jànge. Mu daal di fay jóge moom it daal di ñëw Pataar di fa jàng. Fekk na aussi sëñ Tuubaa moom it jóge na Ñooro ànd ak waajuram ñëw Xuru Mbàkke, jóge Xuru Mbàkke kon àndaat ak sëñ bi, daal di àndaat ak waajuram ñëw dëkku Pataar. Pataar googee ndeysaan fa la ko fa booba dafa toll aussi ci jàng xam-xam, doon jàng li ñuy wax fànnu aroot, nga xam ni booba wax na ni Xaalima Jaxate Kala moo ko gënoon a man ci Sénégal. Waaye aussi sëñ Tuubaa nee na booba dama daan bind ay bayit di ko jox mu ma koy toppalaatal. Nee na daf ko daan topp ba mujj bu ko téye affaire bi day yàgg lool, da koy téye ab diir. Bu ma ne ko waa bàyyi xaali, mu ne waa léegi li may toppaat seetatuma ci ay yàq-yàq, dama koy jéem a mokkal. Léegi dootuma sëb sëriñ, léegi yow yaay sama sëriñ, maag sa baay yépp sax yaay suñu sëriñ léegi. Ne ko dootoo doom ci ñun, léegi yaay suñu baay. Kon day wone rek ni sëñ Tubaa ay mbiram ni mu teelee yéeme. Waaw, foofu la sëñ Tubaa di toog ndeysaan di gëstu xam-xam ba jeexal fànn yi amoon Sénégal. Boo jàngee fànn yi fi amoon, li taxoon mag ñi daan laxas, laxas moo di da ngay jàng ci daara ji fànn bi ñuy jànge ba jeexal seen fànn, dem ci jeneen daara jàng fànn januy jànge. Booba Sénégal ñetti fànn fi am, ndax booba fànn bi ñuy wax mantiq, bayaan, badiya ak maxaani amu fi woon. Suñ borom ca maandoom gu tedd ga daal di wommat benn naar bu ñuy wax Muhammadu Muhammad al Karim, ñu koy wax Muhammadu Yëddaali. Moom la wommat indi ko Njaañ. Njaañ googee dafa luye woon ay jaamam. Jaam yooyu bu ñëwee nag bay jël si seen fay, ci la ko ay góor Yàlla daan fekk mu leen di jàngal fànn yooyee. Ci wax na ni fànn yooyu Mauritanie képp ñoo ko doon jàngale, ci moom dafa bokkoon ci ñi ko gënoon a man Mauritanie, fële leen ko doon jàngale. Kon moom ndeysaan sëñ Tuubaa daan jóge Pataar ànd ak sëñ Ndam Abdourahmane Lo dem foofee fa Njaañ di ko fa jàng. Fa lañ xamante ak sëñ Ibra Sarr Njaañ, fa lañ xamante. Njaañ aussi day même booy seet moom moomu di sëñ Yeddaali, Njaañ googu la mujj tëdd, fa la ko sëñ borom moom ñu denc ko foofee. Njaañ bëri na aussi góor Yàlla yu fa tëdd, ndax am na benn magu sëñ Tuubaa bu ñuy wax Mbàkki Anta. Mbàkki Anta foofee la tëdd. Bis la xëy woo waajuram Maam Mor Anta Sali ne ko Ahmadu Mbàkke day sama rakk ca maak mënuñoo bokk jamono, kon damay dem. Maam moo ne ko ah looy wax nii? Ci bëccëg bi la ko wax, balaa jant fenk génn na àdduna. Waaw, sëñ Moodu Faati magu maam Cerno Birahim la, foofee la tëdd fa Njaañ.
Am na ci ginnaaw bi ndeysaan beneen naar bu ñuy wax Mouhamadou Abdoul Xay, moom it doonoon naar bu yéeme. Ginnaaw bi moom ba mu fay tëdd ba mi ngi fekk booba sëñ Touba mi ngi njaareem. Dafa gane si woon sëñ Touba ndeysaan. Bi mu ñëwee mu ne ko man lépp lu suñu borom nar a def daf ma koy xamal, di wane ak baatinam. Sëñ Touba ne ko waa baax na, daal di koy boole maam Cheikh Fall ne ko ganale ko, mooy sa gan. Bokk na ci attaay ju ko maam Cheikh Fall doon attaayaal, maam Cheikh day jal suuf si ba mu nekk ab jal, mu jël baraade bi ñulub ko def ci wargaak suukar daal di ko ciy teg, mu commencé bax. Ba mu attaay ba pare day daal di maasalewaat suuf si. Kooku aussi ndeysaan foofu la tëdd. Bi mu fay tëdd, bi muy tàggoo ak sëñ Touba ni ko day aw Njaañ, tàggu sëñ Touba ñëw ci Cheikh Fall ni ko waa kon maa ngi dem, dama bëgg aw Njaañ. Cheikh Fall dañu ko bul dem Njaañ, bu fa aw, ñibbil. Mu ne ko déedéet, dafa ma fa li. Mu ne ko tee ngaa dem Njaañ. Mu ne du ma fa yàgg. Mu ne ko da nga fa yàgg kay, boo demee Njaañ moom da nga fa yàgg. Waaye keroog ba mu nee cëpp Njaañ teg tànkam, dafa séentu ci kaw asamaan si daal ni subhanallah, suñ borom de xamal na ma ni du ma génn Njaañ. Kon Cheikh Fall gis nga baatina moom dafa romb gaa yi fuuf di dem. Pataar googu la ñu toog ba atum 1875 ci la amee woon geeru Samba Sadio. Xeexu Samba Sadio, Lat Joor Jóob moo ko xeexoon ak ku ñuy wax Amadou Cheikhou Ba. Lat Joor booba armée française ñoo ko jàppale, ndax booba daf fekk Amadou Cheikhou Ba doon jihaad. Ñoom armée naka jekk français yi dañoo contre ñuy jihaad, daal di ngemb Lat Joor. Ku ñuy wax Biram Makoddu Maram jàppale Lat Joor, ku ñuy wax Amadou Maxureeja Bala Ñaabe jàppale Lat Joor. Bi ñu xeexee xeex boobu ci la sëñ Amadou Cheikh Ba moomu daanu foofee fa Samba Sadio. Lat Joor daal di jël ñam àndaloon def leen ay jaam, jël alal ja màng ko. Léegi nag sëñ Touba daal ni waajuram, boo demee nga ne Lat Joor lam def lu jubadi la, alal jooju du ak màng, ñamu def ay jaam duñu ay jaam. Xaali ma jaxate ku ne xam na ni boobu moo doon jiite xaali yi fa nekkoon, kaad yi ñi doon atte mooy seen njiit. Daal di ne ko moom ak ñeneen góor yàlla fi nekkoon ko ah kii de boo jógul ci moom dina la toroxal Lat Joor bisu ndara, dina la toroxal Kajoor bisu ndara kàmm. Ndeysaan muy woolu nag Lat Joor di yónnee ci sëñ Tuubaa di ko woo pour mu wax li, pour mu ñëw wax li mu wax noonu ni li ñi duñu ay jaam ak alal ji du màng fu mu ko teg. Bi ñu yónnee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne leen man wurumaa fekk kenn, man dañ maa war a fekk si. Waajur moo di naxanteeg moom, di naxanteeg moom ba mu wuy si. Ndeysaan keroog ba mu wuy see dafa fekk mbooloo mi toog. Sëñ Xaali daal di ne ko ah yow Ahmadou Mbàkke yaa wax ni li say baay wax du dëgg, li say baay àtte du dëgg. Daal di koy joxame ne ko ba ma kat bu ma ko waxati ndax du ma sa moroom. Bi mu ko waxee loolu mbooloo mi ñëpp jël seen loxo taf ko ci seen kimiñ. Baay Xaali dafa jóg di bëgg a tontu sëñ Tuubaa daal di daanu fi suuf xëm.
سعادة وللنجاة مولى ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وعلا ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وعلا.